Télévision Futurs Médias, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Li ci gën a fës, wàllu tàggat yaram la ak Sénégal mi nga xamante ne ji kon tey ji dafa football ak Malawi. Seen match ba ndam demul dikkul, waaye gaynde Sénégal yi ci Coupe d'Afrique ba qualifié nañu ci huitième de finale yi, ñoo jëlit place bu njëkk bi ci groupe ba ñu bokk, mu di groupe B. Leneen ci wàllu xibaar mu di poorum Ndakaaru ko douane bu Sénégal ba fa sisir ay bali fital, mu di bali fital yoo xam ne ci genn gaal gu fekk baax uru genn gaal kon gu fekk baax fi nga xamante moo di Guyane, foofe la ñu ko fekk ak njëgam ñu ne buñ ko doon xayma dana ëpp 3 milliards. Daañu ci indi ay leeral. Ndajem rentrée solennelle cours et tribunaux tey ji ci talaata ji la ñu ko doon amal, mu doonoon ci teewaay njiit réew mi Macky Sall. Lu aju ca la ñu fa waxtaane mooy ponk bi fexe ba yoon gën a am taxawaay gëdd ci jafe-jafe suuf yi nga xamante ne ji kon ñoo ngi koy nemmeeku ci réew mi, ak nees di war a def kon ba loi bi ñu daal di ko cay jëfe. Daañu leen demal ci xibaaru timis yi fële ca Jidde Caaroy Kaw, nekk ca banlieue bu Ndakaaru. La ñu fa seetlu moo di bassin de rétention ba fa nekk, gis nañu ne dafa dem ba tàmbalee juri loraange ci askan wi, ndax ay jaan yu ñu fay gis ak ay xaj yuy taxawaalook yu ni mel, tax ñu bëgg ñu laaj leen ci sàkkal pexe. Reportage lay doon ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxir la ñu faram-fàcceel leen ko. Ay bali fetal la douane Sénégal saisir ca poorum Ndakaaru, fekk ko ci benn bateau bu fekk baax Guyane, ñu naan ko Eloika, ñu naan ko kon Eolika. Ñu ne njëgg boo ko doon xayma toll na ci 3 milliards ak lu tekk. Lu aju ci bateau boobee, ñañu ca fekk di membre équipage bi, ci xibaar ñu nangoo ci yéenekaay bii di Libération, wax nañu ne ñetti ñeenti marin lañu kon yu fekk baax réewum Ukraine. Ñoo di ci pàttali ci leeral ak Ibou Diouf.
Douane bu Sénégal amalati liggéey bu mucc ayib. Loole nag ñu ne waa brigade haute mer de subdivision maritime des douanes du Sénégal jot na teg loxo lu toll ci ñetti conteneur ñu yeboon ay munitions yu 9 millimètres ak yu 5,5 millimètres. Bu ñu xaymaa nag ngànnaay yooyu, ñu ne toll na ci 3 milliards ci suñu xaalis. Ñu ne nag loolu di firndelaat jafe-jafe yi nga xamante ne Afrique sowu jant am na ko gannaaw ni ñuy defandikoo arme yooyee, bu bokk tamit ci liy dooleel lépp lu waaju ci wàllu terrorisme. Niñ ko doon baaxee du defee saa su nekk, ñi nga xamante ne ñooy di faral di liggéey ak lieutenant colonel Ibrahima Kamara ñu amaloon rek ab contrôle de routine. Ci loole nag la ñu yem ci bile bateau bi nga xamante ne ay doomu Ukraine ñoo ko yore woon. Gannaaw bañ waxtaanee ak ñoom, xibaar yiñ fa jëlee daluloon seen xel, ba tax na rek ñu jëloon dogalu xoolaat boobule bateau. Ci lañ ci fekk nag ñetti conteneurs yi la. Loolu rek di firndeel jafe-jafe yi nga xamante ne am nañ ko ci port yeeg ci frontières yi gannaaw arme yooyee nga xamante ne dafay faral di dugg ci réew mi. Ñu ne nag jamono ji nga xamante ne ci la ñu jàpp armée boobu tombeek ay jafe-jafe ci Afrique sowu jant, ni ki Mali, Burkina ak Niger, ak groupe jihadiste yi ñuy tudd fu nekk. Ñuy fàttali rek ne livre bi nga xamante ne inspecteur principal des douanes di Amadou Tidiane Cissé fësal na ko ci tereem bile mu tudde woon "Terrorisme, la fin des frontières", waxoon na ci bu baax, ñëwaat tamit ci lu aju ci mandat sécuritaire de la douane ak seen taxawaay bi nga xamante ne lu am solo la ci lépp luy xeex wàllu terrorisme fii ci réew mi. Ñu ne nag Sénégal moom ñu ngi fàttaliku rek ngir xeex li ni mel, taxawal noonu ab commission nationale de lutte contre la prolifération ak circulation armes yi, ak itam Office des Nations unies contre la drogue et le crime. Ñoo ñu ngi si doon liggéey te loole nag liñ ci jublu mooy fexe ba gën a ñaax askan wi, xamal leen tamit jafe-jafe yi nga xamante ne wàllu ngànnaay bu duggee ci réew mi rek mën na ko amal askan wi. Loolee ci njàppandalu Japon ak waa Norvège la woon.
Njiital commission défense ak sécurité ci Assemblée nationale di honorable député Alioune Badara Diouf di rafetlu bu baax a baax liggéey boobee nga xam ne douane Sénégal def nañu ko ba saisir ay bali fital, waaye nag sàkku na ci ñu gën a waggar, gën a jekkal taxawaay, gën a xippi gët yi ngir di moytu lu dugali ngànnaay ci réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom moom honorable député Alioune Badara Diouf ci micro Cheikh Diop.
Da ngay xool, des fois dañuy def ay opération yoo xamante ne dañuy saisir ay armes yi nga xamante ne réglementaire uñu, amuñu kayit, danañu ko nangu si waayu jëfandikoo yi.
Donc loolu dafa am solo, moo tax ma leen di ñaan ñu continuer ko. Xam nga, élection moom, sa arme mooy sa carte, mooy sa arme. Donc waroo utiliser benn yoon li nga xamante ne ni moom mooy arme légère wala arme blanche wala arme bu mu mun a doon. Waruloo ko utiliser. Da nga war a utiliser sa carte. Boo doyloowee ki nga xamante ne présenté na la programme, wax na la ne bëgg naa jiite sa gox, boo ko doyloowee nga dem woote ko. Moo gën ñuy verser ci ay violence yoo xamante ne amul benn njëriñ, kenn du ci gagné.
Ndaje mi di rentrée solennelle des cours et rentrée solennelle cours et tribunaux amal nañu ko tey jii ci talaata ji, doonoon ci teewaay njiitu réew Macky Sall. Xew-xew yi doon amee ci Cour suprême, lu aju ci ponk bi ñu ci jàpp moo di yoon diggam ak conflit di ca ñol-ñol yi ñuy nemmeeku ci wàllu suuf. Ana nees di def ba jëfee loi bi jëm ci wàllu domaine national, lu ci war a doon taxawaayu yoon? Li mooy ponk bi ñu ci doon waxtaane. Ndaje maag la fa tukkee des na ci dikk ak yéen ci yeneen jotaayu xibaar ak Habib Faye. Lu toll ci 3 ci 28 étudiant yi nga xamante ne ñoo nekk ci gerewu xiifal, daanaka 2 fan a ngi ñu sóobu ci université Gaston Berger bu Ndar. Ñett ci ñoom jot nañu leen a évacuer ca centre médical bu Crous, ñu aju ci ñu kon fekki ñeneen ña ñu fa njëkkoon a yóbbu ndax loof ak lott gu ñu def. Ñu teewlu ci wele wàll ay kàddu leeral yu bàyyeekoo ci kenn ci ñoom étudiants yi nekk ci gerewu xiifal, Jibi Jéen lay wuyoo. Ñu déglu ko ci kàddu yu mu dénk Ousseynou Diop.
Benn décision bu ñu jël ci ni dañuy arrêter li ñuy def wala dañoo continuer daal suñu grève, entre temps nag di étudier proposition yi nga xam ne moom lañ ñu defal. Su fekkee nag proposition loo nga xam ne jaar na yoon, dara du ñu empêcher ñu toog ci mouvement bi nga xam ne moom lañ defoon, delluwaat ci jàngukaay bi, dem jàng suñuy leçon. Li ñuy rappeler mooy aussi depuis démb, voilà, gis nañ ni médiateur yu bëri jaar nañ fi waxtaan ak ñun. Mu doon lu ñu xaw a diis lool ndax day xaw a metti tey ku la féete mag ñëw di la ñaan nga bañ. Mais tey li ñu lié ak communauté bi nga xam ne moom lañ diriger, ay principe la, ay valeur la. Waa démb amoon na ay évacuation yu amoon. Ah, man mii di wax ak yow sax ci laa bokkoon. Yàlla def na ci jàmm. Service régional comme service médical bi nga xam ne mooy bu CROUS taxaw nañ ñu, jël nañ li nga xam ne moom lañ war a jël comme dispositif. Ba tey nii may wax ak yow, ñetti éléments yi nga xam ne yóbbu woon nañ leen service médical, ñëpp ñëwaat nañ ci jàmm, ñi ngi continuer, voilà, ñi ngi continuer di xiifal.
Kuréelug syndicat jàngalekat yi ñu naan UNSAS ñi ngi ñaawlu gerew yu bari yeeg ni ñuy amee ci réew mi, rawatina ci wàllu njàng mi. Ci seen gis-gis, li xew mu di ku mu neex ju gerew, ay loraange lay doon ci njàng mi, naka noonu ci ñi ñu war a jàngal, ba tax ñu bëgg ñu xoolaat anam wi ñuy demee gerew. Bu ñu dem ba di ko def, mu doon loo xam ne dañuy xam ne moo fi sës. Loole nag nees def ba mu mën a antu, ñoom fas nañ ci yéene xutti seen tànk tubéy di ci dox di ci wax. Cheikh Anta Diop.
Ay jàngalekat bokk ci syndicat bi di UNSAS daje ci diwaanu Thiès ngir càmbar ak gëstu jafe-jafe yi nga xamante ne école bi mi ngi koy am jamono yi ak grève yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku ci syndicat yi lëkkaloo. Waa UNSAS nee nañ taxawaay bu mat sëkk de la jàngalekat yi war a am, fexe nag ba grève yi ñuy def du gaañ askan wi, rawatina élèves yi.
Xale yi dañu soxla ñu gunge leen, dañu soxla ñu tàggat leen. War nañu waxtaan ba xam nan nañ ci war a demee bu baax a baax. Nit ñi nag li ñuy laaj seen droit la, dañ ko war a laaj. Waaye jëfin bi yaakaar naa ni war nañ ci toogaat di ci waxtaanaat bu baax, di xool cible bi ñu soxla, kan lay gaañ, kan moo ciy gën a loru, est-ce que cible bi ñu ñun visé moom la ñuy atteindre ci grève yooyu. Jar nañu gën ci toog ci waxtaan en tant que syndicaliste.
Responsable syndical UNSAS lëkkale lépp loo xam ne jëm na ci wàllu dialogue ak négociation neen nag jamono yi syndicat yi ni ñuy doxee moo tax ñu di leen tàggat lu jëm ci wàllu leadership, naka la ñuy jiitee.
Contexte bi ñuy wax l'économie du savoir, donc loo jàngul doo ko xam. Donc moo tax ñu choisir benn thème bu am solo, te loolu baax na ci tàggat ndaw yi, mooy le leadership. Donc il nous faut un nouveau leadership syndical pour ñu xam fan la ñuy teg suñu tànk, fan la ñuy jëm ëllëg.
Di ay responsable UNSAS, di ay jàngalekat, ñoom daal ñi ngi ñaax gouvernement bi mu wëyal nag waxtaan yi ak syndicat jàngalekat yi, indi saafara ci seeni mbébét, ndaxte gerew yu bari yi de baaxul ci l'école yi ak ci ndongo yi.
Cheikh Anta Diop, mbir a ngi mu ñu seetlu ci jamonoy campagne électorale bi, mu di liggéeykat yu bari jamono ji la ñu taamu ngir gerew, ngir bëgg ñu dégg leen. Ñaar nag da cee am, moo di am na ci ñoo xamante ne ji bu ñu yuuxoo danañ leen déglu, am ci ñooñ bu ñu yuuxoo di gerew ak a yëngal, candidat yi duñ leen saxtal ba di leen dégg. Loole nag nees koy lijjante, ñu ànd ci ak Fat Bintou Konté mi ci waxtaan ak ay syndicalistes.
Dañuy Faral di nemmeeku wala di gis que bu campagne électorale yi jotee rek, mouvement d'humeur yi, maanaam ñaxtu yi, dañuy faral di bari.
Bëri yaakaar nañu aussi bu élection jegee, moment la boo xam ne foog nga yëglu sa bopp, foog nga ñaxtu ndax ñu mën laa faale wala yëg la wala régler sa bopp. Waaye loolu aussi organisation bu nekk yaa koy apprécier.
Jafe-jafe te kenn dégluwu leen depuis lors. Léegi nag su politiciens yi commencé wàcc nag ci terrain bi, ñu ne nag c'est le moment au moins ñoom it pour wax seeni doléance. Xëy na loolu tax à chaque élection ou bien à chaque campagne nga gis ni ci la ñaxtu yi ak doléance yi di gën di bëri.
Mu di loo xam ne nag kii nga xam ne moom moo nekk ci syndicat bi ñuy wax SAEMS, syndicaliste bi moom dafa jàpp ni dafa daje rek ndax ñoom ba ñu établir seen calendrier de revendication yàgg na.
Mooy vraiment dégg nañ tey opinion publique bu bëri tàmbale di wax ne waaw, mouvement syndical enseignant bi ñoom dañuy xaar daal ba élection jot ñu tàmbale pour jéem a maanaam xoj gouvernement bi, def ko chantage. Ñun dañuy wax ne sunu agenda syndical jotewul dara ak agenda politique bi nga xam ne nii moom la politiciens yi am, muy l'agenda électoral des politiciens, jotewul.
Nekk ci mouvement d'humeur ci campagne bi lii, est-ce que nekk na loo xam ne lu efficace la? Parce que bu ñu xoolee li ci ëpp ñi nga xam ne ñoom la ñu war a waxanteel, mu di seeni interlocuteur, li ci ëpp ña nga ca terrain ba di campagne.
Ne mouvement syndical daf leen soxla pour ñu jëmal li nga xam ne moom la ñu déggoo woon ba xaatim ko. Tey ñoom tamit ñu nga dem di battre campagne, nekk ci seen ay yitte, ci seen yitte. Ba tey situation bi demee na noo xam ne amatuñu interlocuteur bu ñu waxal.
Ak nu contexte bi mën a mel rek, moom secrétaire général CNTS bi di Mody Guiro di ñu xamal ni lii nga xam ne moom moo di waxtaan bi, maanaam dialogue bi, waruñu ko dakkal ci diggante liggéeykat yi ak ñi nga xam ne ñoo ñu yilif.
Continuité la. Politiciens yi mën nañu politique, dem di campagne, waaye bu la nit ki soxla, administration bi day fonctionner, warul taxaw. Li mu tax warul taxaw nag moo waral ma ne su fekkee ne am na ñoo xam ne ñu ngi ñaxtu def seen préavis, ña ŋànk ña nga xam ñooy seen ay kilifa war nañ leen mën a dal waxtaan ak ñoom. Kooku moom mooy li ñuy wax dialogue social, dafa war a continuer, warul taxaw.
Ab mouvement d'humeur ci période bi ba nekk na loo xam ne lu am njariñ la, maanaam nekk un couteau à double tranchant. Déglu leen am na solo, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñaxtu, mais ñan ñoo leen di déglu, looluy laaj.
Ñetti doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci coronavirus bi ci 24 heures yi ñu génn. Loolee waa ministère de la Santé ak Action sociale ñoo ko wax ci bilan tey bi. Ñu xamle te yeneen 183 doomi aadama yu corona yu yees ñu jëlee leen ci 1313 test yoo xam ne def nañu ko. Yëf yi ak na mu tëddee, am na ci 10 cas contact, am ci benn cas importé boo xam ne ay aéroport Diass fa la jaare, am ci 177 cas yoo xam ne ñi ngi jóge ci cas communautaire yi. Am na juróom benni doomu aadama yu woppi coronavirus ji tëral ñu sonn ba jamono ji ñoo nga Sowétas, ñu naan leen ay cas garaaw. Assemblée nationale cib dëj, sabab li moo di njiital commission des lois ak décentralisation ak travail ak droits humains moo génn àdduna, daal di moo génn àdduna. Kon lu aju ci ay jaar-jaaram ak taxawaayam ci Assemblée nationale, ñu ànd ci akum nataal ak Aminata Mbare Sow.
Bu plénière amoon ci Assemblée nationale, bokkoon na ci député yi ñu gënoon a ràññee. Loolee nag mu jaarale ko ci kàddu gi mu doon yëkkati ak tamit pertinence su intervention. Kookule di Dieng Mandiaye Ba moom moo dëddu tey àddina, doon perte bu mag ci Assemblée nationale, ndaxte soxna soosule moom moo occupé woon lii di commission des lois, de la décentralisation, du travail et droits humains. Soxna Dieng Mandiaye Ba mu ngi agsi ci Assemblée nationale ci atum 2017 ci liste départementale bu Nioro du Rip. Waaye nag balaa moo doon député, moom occupé woon na ay fonctions ci administration civile bu Sénégal, ndaxte nag moom fële ca École nationale de l'administration di ENA, foofule jot na fa am ay lijaasa ci atum 1990. Loolu moo taxoon mu occupé ay fonctions yu rëy ci administration bu Sénégal. Waaye loolu tamit yokkoon na ci benn maîtrise boo xam ni amee na ko ci faculté des sciences économiques bu université Cheikh Anta Diop de Dakar. Carrière am li ci gën a bëre ci mbirum administration la ko tegoon. Loolu tax sax avant moo dëddu àdduna, moom mi di honorable député Dieng Mandiaye Ba jotoon nañ ko élevé au grade de chevalier dans l'Ordre national du Lion.
Je voudrais vous féliciter à l'image de
Mi ngi noonu, mu di tiis wu ñu xëyee ci réew mi. Groupe Futurs Médias ci sama kàddu di ko jaale réew mi. Wutali Jidda Caaroy Kaw ci banlieue bu Ndakaaru, xooli bassin de rétention ba fa nekk.
Njariñ lañ ci doon séntu taxoon ñu defal ko askan wi, waaye daanaka loraange yaa ëpp. Sabab li moo di dañ fay nemmeeku ay jaan, ay xaj yu fay taxawaalu, léeg-léeg ay gone yu fay lab, tax askan wa tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu. Bëgg-bëgg bi mooy ñu sàkkal leen ca pexe ndax loraange yi ñoo ëpp foofee. Reportage ca Jidda Caaroy Kaw, Cheikh Diop, Amadou Dia.
Am na type de jaan boo xam ne moom, bon, il est dangereux. Ay chiens sauvages yoo xam ne dañu fi nekk.
Li mooy animaux yi nga xam ne nag ñoom ñooy dund ci bile bassin de rétention. File ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci weg gi di wéy ci ay jafe-jafe ak itam njàqare, ñu nekk file nga xam ne moom moo di ci Jidda Caaroy Kaw.
Depuis 63 on est là, donc ku nekk fii depuis 63, xam nga rek, vraiment il vit le jour au jour et on a vu qu'il y a un danger permanent.
Xaj yoo xam ne kenn xamul xaj la, kenn xamul bukki la. Ñun ñi da jàkkaarloo en face bassin bi, guddi gi dañuy dégg muy mbow di mbow di mbow. En même temps xar yi dañuy dugg ci biir kër yi di lekk xar yi, di leen cuqati. Ku ci sàcc nit wala nga agressé nit, ci biir bassin bi ngay dugg.
La ci gën a doy waar bokk na ci xale yi, espace de jeu wi nga xam ne nag fi la ñuy foowee.
Yenn saa yi seen ballon dafay tëb dugg ci biir. Su fi duggee, ay xale lañu, dañuy tëb dem uti ji ballon bi. Pendant ce temps là fekk fa ay foo xamante ni si ndox moo fa doon taa, mu mun a nekk ay germes yu bëri nekk fa ci ay parasites ak yu mel noonu. Foo xam ne dañ fay sotti mbalit yenn saa yi, ndaxte lii war tax population yi war a mën a yóbbu seen mbalit amul. Donc loolu yëpp ay loraange la. C'est une aberration que ñu gis espace bu toll nii, ñu bàyyi ko rek, ay jaxaay di fi sax, ay reptile di fi génn, lu ne nekk fi ci biir.
Leneen itam lu askan wi nga xam ne nag ñoom ñoo fi dëkkee di jànkonteel bokk na ci mbalit wi nga xam ne nag dañ ko fiy tuur, xeet woo xamante ni mi ngi jaaba jonge.
Loolu yëpp dafay créer ay conditions yoo xamante ni si insalubrité ba fay nekk day jur ay jàngoro.
Bassin de rétention yi le nag ñu amaloon ko fi ngir rek daal di tàqalikook lépp lu ñeel wàllu mbënd mi, waaye mel ni nag ci yile jamono jafe-jafe yi dafa gën a bari jëmale ci askan wi. Askan woowee itam di sàkku bépp jafe-jafe boo xamante ni ñu ngi koy dund te bassin yi la tax ñu daal di koy coppi wala boo ko daal di ci indi saafara ngir rek ñoom ci seen bopp ñu mën a dund ak seen teeg bakken.
Maa ngi leen ko doon jund ci boppu xabaar yi. Wàllu tàggat yaram ak Coupe d'Afrique ba ñuy football ca Cameroun. Équipe nationale bu Sénégal, match bi mu doon football tey jii diggam ak Malawi, ndam demul dikkul, kenn dugalul sa morom dara. Loolee nag terewul gaynde Sénégal yi qualifié nañu ci huitième de finale yi. Groupe ba ñu bokkit mu di groupe B bi, ñoo jël première place bi. Ñetti match lañ ca football, benn lañu ca gagné, ñaare dañu ca nul. Ci woowule wàllu ñu teewlu kaddu yi Aliou Cissé mi nga xamante ne ji kon mooy tàggat gaynde équipe nationale yu Sénégal yi. Ñu déglu ko ak njàngat li nga xam ne amee na ko ci match bi Sénégal doon football ak Malawi tey ji ci ngoon ca Bafoussam.
D'abord, féliciter d'abord les joueurs pour la qualification.
Li may mën a def rek mooy féliciter équipe bi ci qualification bi. Léegi nag li ci des mooy contenu match bi moom. Vraiment xam naa ne supporter nañu ci gën a dal, te man mii sama bopp reconnaître naa loolu. Des na lu baree bare, donte récupéré naa joueurs yi ma am yëpp, waaye ci match bi daal contenu bi des na. Léegi nag amaat nañu temps, am nañu semaine boo xamante ne dinañ liggéey et puis gën a xool attaque bi naka lañ ci mën a def ba gën a góorgóorlu, parce que fi mu ne nii daal situation bi ñu joué tey nekk na lu compliqué, mais am naa ci njort bu rafet daal.
Essayer de lever notre niveau de jeu la prochaine fois.
Match boobee luñ ca mën a jàpp moo di Cheikhou Kouyaté ma ci am carton jaune nga tax kon huitième de finale yi Sénégal war a football du ca mën a bokk. Moom Cheikhou Kouyaté, dañuy teewlu ay kàddoom ci suspension boobee nga xamante ne ji def nañu ko.
Fàttali ni il y a 2 ans, on a terminé deuxième et on était en finale. Là, on est premier. Donc yaakaar naa ni il faut ñu nekk si ginnaaw équipe bi. Équipe bi c'est benn équipe boo xam ne équipe jeune la, ñu fi am expérience bëriwul, je pense 4 5 la. Et je pense que ñun aussi am nañ temps léegi, am nañ 4 5 jours pour préparer prochain match bi. Danañ essayer pousse équipe bi pour ñu mun a bégal Sénégal yu ñu xaar quoi. Métti na ba trop, parce que maa ngi fàtte début match bi déjà coach bi mu ma koy wax depuis démb, bëgguma sax mu joué le match bi déjà. En plus waxtaan nañu aussi ak Gana, mu ne ma defal tout pour bu jël carton. Premier combat bu may dem au duel, mu jox ma carton. Benn kii boo xam ne comprendre ma ko, parce que arbitre boo xam ne bëggu woon kenn wax ak moom. Mais de toute façon 28 jours lañ, je pense que am na ñoo xam ne carrément mun nañ def la taf sans moon que, mais je suis dégoûté. Donc lii la football laaj et nii la ko Yàlla dogalee aussi. Donc maa ngi sant Yàlla bu baax quoi.
Mi ngi noonu, Cheikhou Kouyaté la. Kàddoom yooyu moo tëj xibaaru timis yi ci télévision Futurs Médias. Falañ ca yem ak yéen. Xibaar yi dina dellu si waat 20h ci tubaab lay doon ak Sara Mensali.